Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëw ak yéen lekk defal leen décortique série Choix. Tey mu yem ak épisode 34 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi te mu dox ci diggante Nabouza ak Rayane. Ñoom ñaar nag jamono yi ñoo ngi dund lu metti, ndax dara gënul metti ci àdduna nga xëy bés ñu ni la sa papa bi nga xam ni moom moo la jur dala sacrifier ngir am alal. Ba tax Rayane mënu koo muñ te nee na nag bu ko jaree dina rey papaam ngir Delia mën a wër. Ñoom Baron nag, ku xool seen situation war a xam ni àdduna bii du dara te jarul yenn ñaawteef yi, te alal warul tax rek nit di jaay ngoram, ndax am yàlla yàllaay buur, ñàkk yàlla yàllaay buur. Ba tax na képp ku xeeb li nga xam ni moom la la yàlla may ba tax rek nga koy wuti feneen, di nga ko rëccu, ndax lu dul yàlla rek neen la. Ba tax na rek début bi bu neexee itam fi Baron Madiaga ak Baba Der mujjee rek ngay mujjee, ndax bu ñu gisee ki nga xam ni moo di Baba Der tey jii, bépp doole wala pouvoir boo xam ni amoon na ko rek ñàkk na ko, ndax tey jii ñépp jàpp nañu ni moom Baba Der dee na te it te moo ngi dund ba tey. Madiaga itam naka noonu, ndax kenn naw lootu ko ci barabu liggéeyukaayam ak ci biir këram, nga xam ni ñaari soxnaam kenn rek fonkatu ko ci, kenn itam joxatu ko cëru jëkkër. Baron nag moom li ko dal moo gën a tee metti, ndax dara gënul metti ci àdduna sa doom yi nga xam ni yow yaa leen jur, nga yar leen ba ñu màgg, ñu lay xool di la jéppi wala ñu lay yéene dee. Loolu nag njàngat la ci képp koo xam ni dangaa toll ci diggante bu metti, moo xam nga ñàkk alal wala nga nekk ci ay jafe-jafe àdduna ak lu mu ci mënti doon rek, na nga delloo sa xel ci yàlla sunu borom, daal di koy doyloo ba bañ a nag def loo xam ni looy rëccu la ëllëg, ndax wolof njaay moo ni rëccu dina fekk jëf wees te ëllëg du añ du reer, waaye nag lu mat a sédd la. Ñu jàll ci Nabouza ak Sangomar. Li ñu naan Sénégal ñépp a xam lu baax, te ku nekk rek ci safaan itam boo sañoon rek ñeneen ñi dañuy nekk ci lu baax. Loolu nag lañu gis ci Nabouza, ndax tey wax na wax joo xam ni wax ju rafet la, wax na waxu nit, ndax rek xamal na Sangomar ni ko tey jii li nga am lépp sa ndey moom moo la ko liggéeyal. Kon Nabouza doful, donte nag sëyalul jëkkëram ni mu waree, waaye xam na bu baax a baax ni liggéeyu ndey mooy añu doom, te jigéen bu ñu naan muñal rek daa fekk say doom lañu bëggal lu baax. Waaye Nabouza moom li mu ko xam-xam taxul mu daal di koy def, ndax gis nañu bu baax a baax ni nga xam ni noonee lay sëyee. Kon nag kuy digle sangaay danga war a fekk nga set, waaye lii série la te yaakaar naa rek jàngale moom moo ko tax a jóg. Ba tax rek ñun ñoom li ñuy jouer day rek jaadu ñu siy daal di tirer ay leçons, daal di koy rek comme ni ñu koy defee, daal di leen koy dëgtal, ndax rek askan wi mën cee bàyyi xel bu baax a baax. Ñu jàll ci beneen séquence. Baron nag tey bu doon kuy rus wala kuy rëccu dina ko def, ndax ay doomam taxaw nañu daal di jàmmarloo ak moom, ndax rek yëg nañu ñaawteef yi mu def, waaye loolu nag dara soofu ko ci, ndax rek amul xolu yërmande ci ay doomam. Mu mel ni rab bi muy jaamu daa dem rek ba daal di lëndëmal xolam, yàq ko ba rek santiratul sax doomu aadama yi. Ñu jàll ci Saint-Louis ak Viviane. Foofu nag Saint-Louis lu am solo rek la fa jàngale, ndax rek da ngay gis ci réew mi borom kër yu bari bu ñu nekkee ci ay tolof tolof, seen jabar yi ñooy génn daal di uti lu ñu andiwaat ci biir kër gi. Loolu nag jigéen bu baax bu nekk noonu nga war a def, waaye ci ban anam? Ndax rek ku liggéeyul yettul gorul buy andi xaalis ci sa kër, yow mi borom kër gi nag yoon la nga daal di lijjanti fan la alal boobee jógee. Ba tax yow góor bi nga war a responsable, donte nag amoo, waaye sa rëlu kilifa yaa ko moom, ba tax nga war a nag lijjanti ngir xam rek alal boobu ana fan la jógee. Te noonu nag la ko Saint-Louis daal di defee. Viviane nag donte alal ji lew na, ndax rek jarbaatu jëkkëram moom moo ko ko jox ngir mu siy toppatoo nijaayam, waaye Saint-Louis ni mu doxalee mooy yoon te mooy doxinu kilifa, ba tax rek ñaanaluñu ko kenn. Waaye képp koo xam ni rek dem nga bay dund li Saint-Louis di dund, bu mu tax rek nga toog di xeeb sa bopp wala ngay tuutal sa bopp, ndax rek lu mu mënti doon rëlu kilifa bi moom yaa ko yor, ndax yàlla sunu borom moom moo la ko séddee. Ñu jàll ci Flora ak Dabi. Ñoom ñaar nag mel na ni seytaane daa dugg ci seen biir kër. Mu mel ni bu ñu seetloo bu baax a baax ci début série bi, ñoo ngi doon dund lu neex, seen sëy neexoon trop, amul woon benn werante, ñoom ñaar ñépp ku ci nekk kontaanoon nga ci sa morom. Jamono jooju Dabi yorul woon dara ndax liggéeyul woon, waaye nag jamono ji nga xam ni Dabi macha allah moo ngi liggéey te it nag moo ngi am xaalis bu baax a baax, mën na boppam. Jóguñu ci ay problème, ci werante, xuloo guddeeg bëccëg rek la ñu nekk, seen diggante neexatul dara te it nag déggootuñu, ba tax Flora dem sax ba daal di ñaan Dabi baat. Foofu nag benn leçon rek laa fay tirer, te mooy rek l'argent ne fait pas.
Le bonheur. Ay nit ñoo ngi sëy, sëy ba neex lool te xaalis amu fa. Ay nit itam ñoo ngi sëy, ñu am xaalis torop te amuñu jàmm. Loolu nag, couple Dabi ak Flora rek yaakaar naa doy na ci exemple. Ñu jeexal ak séquence bi nga xam ni moo dox ci diggante Madiaga ak ay jabaram. Rokhaya moom nag, li ko dal la ñuy woowee naïveté, ndax nit ku muus dëgg, boo dëkkee ak say noon, danga war di moytu ak di bàyyi xel lu bari. Ndax muy Madiaga di Sofia, lenn rek la ñu bëgg, te mooy Rokhaya daal di ñàkk doom bi nga xam ni moom la ëmb. Ba tax bépp pexe boo xam ni xam nañu ko rek, ñoo ngi koy def ngir mu avorter. Ba tax na nag moom Rokhaya moo waroon di moytu, wala sax bu ko jaree mu daal di génn kër gi ba am doom, ndax yàgg nañu rek di ko tëkku naan ko doom ji du fi juddoo. Kon mbokku internet yi, nañu leen topp rek ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës suñu cloche de notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.